Jërë ngeen jëf. Idrissa Seck ndaamal Kajoor, monsieur 8%, xëy na saf sàpp ci yéenekaay ñu xëy ndool chimère. Ñu dooree ko ak Direct Info. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne démb bi ñuy màggal kon at bi nga xam ne Macky Sall def na ko ci bopp réew bu Sénégal, moom Idrissa Seck moo daan doonoon kon ganu Futurs Médias. Waaye Idrissa Seck, journal bi nañu la ñu naan show médiatique am def na ko fa. Idrissa Seck wax na fa ay dëggam. Kii di Macky Sall dal na ci kaw Abdoul Mbaye, yegg na sax ba di jooy xëccet moom Idrissa Seck ci waxtaan wi nga xam ne séq na ko ak gars yi Futurs Médias yi. Yéenekaay bi di Direct Info moo ñu ko xamal. Observateur ma teewoon waxtaan moom it xëy ci dellu siwaat, xëy ñu xamal ne Idrissa Seck maanaam yëkkati na ay dëggam dóor ci kaw Abdoul Mbaye, yamu ca de, ndax it jooy na xàccet moom Idrissa Seck ngir ba ñu ne ko dañoo gis ne da ngaa sori askanu Sénégal. Loolee mooy li ko metti. Docteur Ousmane Ba di koo xamante ne ji day gëstu jëmee ci wàllu politique ne ñu ci biir Observateur Idrissa Seck jooyam yooyee du woon jooyi dara, jooyu lu ko gën a jegele ak askan wi dong la doon def. Mbirum maanaam politique ak pexe moom la fa doxal. Idrissa Seck bi mu waxee li muy wax jëmee kon ci Abdoul Mbaye, premier ministre bu Sénégal, Idi ne ci biir waxtaan wi ki nga xamante ne ji mooy Sénégal ay problème am mooy dañoo jël ay banquier dénk leen réew mi, te banquier yi xamuñu nan la finance publique di doxee, la ñu xam rek moo di denc xaalis. Abdoul Mbaye, kàddu Idrissa Seck dafa daanu rek, moom it mu daal di koy tontu. Lam ko tontu mi ngi nii, moo di lan: Idrissa Seck xam na bu baax fan laa mëne ak lan laa jàng. Ñu fekk leen ci grand place ñoom ñaar. Yéenekaay bi jël waxi Idrissa Seck ji tekk, jël waxi Abdoul Mbaye ji tekk. La mu wax ca grand place moom Abdoul Mbaye, premier ministre bu Sénégal, moo di Idrissa Seck l'école bi ma demoon di fa jànge, moom ba mu fee bëggee dugg di fa jànge dañu ko recalé, maanaam kenn bàyyiwu ko mu daal di jàll. Réew mi quotidien nañu en tout cas li leer ba leer moo di ay kilifa yu mel nii séntu wuñu ci ñoom lii moo di lan yaa ma nekk Maane la yëf yi suufee na lool. Ne la tax journal bi la ñoo Idrissa Seck kaddu yi mu yëkkati ci Futurs Médias di xam le ne banquier yi denc xaalis la ñu mën, waaye mënuñoo indi ay richesse, mënuñoo indi naataange. Abdoul Mbaye ne ko fa ma jànge bëggoon nga faa dugg ñu téye la, wax beeg yaa ma nekk Maane la. Réew mi quotidien moom lam te gis mooy yëf yi suufee na lool. Quotidien ne ñu li am ba des moo di ci seen jëmi bopp bi ñuy màggal atum njëkk Macky Sall ci bopp réew bu Sénégal, daanaka anniversaire ba jëfi pëccëxoo la mujj, ku ca nekk aw fu ca nekk di wax lu la neex. Idrissa Seck mi nga xamante ne ji dafa jooy jëmee ci nguur geeg ni muy doxalee mu koy ñaawlu. Yéen kaay bi nañu waa M23 ñoom ña ngay xoolaat fonction li nga xamante ne ji moo di président ak la ko war. Ci biir journal bi Mimi Touré di xam le ne am na ay réformes yoo xamante ne danañ ko def. Kuy doon jiitu réew bu Sénégal say at booy doon candidat dañu koy yemale ci 70, maanaam 70 ans. Li waral Le Quotidien gis ne bi ñuy màggal démb un an bu Macky Sall ci bopp réew bu Sénégal, yëf yi ci pëcc xoo la am. Beneen journal bu ci xëy wax bii la mu di Walfadjri, moom gis-gis bi waa Forum Civil amee ci at mu njëkku Macky Sall ci bopp réew bu Sénégal moom la wax. Yéenekaay bi nañu mu Amadou Mbodj, njiital Forum Civil, vidé na saagam ba mu koy def nag ci kanamu Abdoul Mbaye la. Ñi ngi ñaawlu it justice de vitesse bi nga xam ne am na ci mbirum Sudatel, ndax nañ ko doxalee dañoo gis ne yoon tëddeewu fa njaaxaanaay. Le Soleil moom xëy dikk ak ñun ci kaddu yoo xamante ne ji bawoo na ci premier ministre bu Sénégal moo di Abdoul Mbaye, jëmee kon ci li nga xamante ne ji moo di rupture bi ñuy wax. Premier ministre bu Sénégal leeral ne rupture yooyee régime bi moom moo ko emporté, maanaam ci gàttal moom moo ko fa jëlee. Xeex gi ñuy xeex wàllu impunité ak corruption. Yéenekaay bi nañu Mimi Touré, Aminata Touré dame justice lam ci wax moo di du defante du guerre, yëf yi kon dañu koy teg ci yoon. Yoon wi wax ci wàllu tàggat yaram foofee laa jëm ak yéenekaay bi di wax Sport, xëy dikk ak ñun ci match Sénégal Angola bi fi woon mujj ci 1-1 nul. Journal bi nañu biir tanière bi li ci am ne jafe-jafe gaynde li tax doxaluñu. Yéenekaay bi da Sport xëy ci dellu siwaat. Beneen journal bu ko ca feelu moo di Tous les Sports, moom xëy dikk ak ñun ci raté gi nga xam ne gaynde yi raté nañ ko, ana kon lan moo ko waral. Entraîneur u gaynde yi mu di Alain Giresse ci xët mu njëkk journal bii di Le Quotidien muy xam le ne ay coppite dina am, mi ngi xaar ci suwari ñu am weneen doxalin. Yemu ci moom Alain Giresse, ndax ci biir Observateur ma nga fay leeral ne dafa bëgg kon soppi yëf yi, gën koo doxal ba nga xam ne li woon dana woon ni. Waaye Aliou Cissé ak ki nga xam ne moo di Pape Fall, yéenekaay bi di Observateur ne ñu ñoom kañu teg tooñ gi moo di gaynde yu équipe nationale bu Sénégal, parce que dañoo gis ne seenu football, seenu doxalin, engagement ba ca waroon amu ca. Alain Giresse dañu ci biir yéenekaay bii di Stade ak lu mën di xew fa may njëkkee moo di ay coppite dana am ci wàll wépp nag danañ ciy soppi. Ñu ne ko li xew sa digganteeg ki nga xam ne moo di Papiss Demba Cissé, Alain Giresse dañu foofee dara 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 moo fa amul. Li am ci réew bu Sénégal di aw tiis, yéenekaay yu bari ñu xëy ndul xëy ci dellu siwaat. Chimère tegaleel ma ko mu di Walfadjri, di Grand Place, di Quotidien, di Observateur, di Direct Info, journal yépp xëy nañu tàggee ki nga xam ne moo di El Hadji Bassirou Diagne Marème mi nekkoon grand serigne de Dakar. Yéenekaay yi nañu ci 85 atam di 85 ans ci la génn àdduna. Futurs Médias ci sama kaddu di ko jaale mboolem Sénégal. Ba suba ak jàmm.